Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, mbub mii ngeen seen mbubum Serigne Touba Xaadimu Rasul la. Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou sol ko, ma indi leen ko ngir bëgg ñëpp barkeloo ko. Waaye mbokk yi, jàngat bi ci am mooy gis ngeen borom mbub mii, mbub mii de moo waral jees ñari ñuy sol ak mbubb yu foor yi, te moom mi ko liggéeyoon day wallaahi fekkewu ci dara. Gis nga ko, lii de la daan bind xasida yi, daan ko jàng alxuraan, daan ko dëkkaale ak boromam, daan ci dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Jibril. Kon mbokk yi, ci nañ ko njukkal, nañ ko sant, nañ gore, fonkal ko dëkkam bii, fonkal ko xasidaam yi, fonkal ko njabootam gii, te gën a ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi. Maa ngi ñaan képp ku gis lii, yàlla nga dañ ci bàkkaar àdduna ak àllaaxira, barke Sëñ Tuubaa. Waaye mbokk yi, soo gisee lii nag, ngalla.